ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala ak kàttanam, di nangu sunu njaam, di nangu ne moom rekk moo di buur bopp, yey nañu jaamu ko te kudul moom yeyut ñu jaamu ko, di ko toroxlul, di ñaan mu jéggal na sunuy bàkkaar te nangul nu, waaye di ko ñaane mu jéggalal na sunu way dawle yépp rek ci barkeb kim fi yónni woon muy ngën gi mi def sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon laaj yi fi mbokk yi rotal, insha allahu rabbi ñu di ci jéema nab nabi sunu kem kàttan. Lu ci jub nag ci Yàlla la, lu ci matut wala mu manqué wala leerut loolu ci matadik doomu aadama la. Bu dee laaj bi jiitu, mbokk mi laaj ne foo xam ne barabu fajukaay la, nga xam ne benn docteur rek moo fa nekk, mooy seet góor ña, mooy seet jigéen ña. Tey fa ñuy dajaloo góor ña, xëy na salle d'attente ba, li ñuy tudde salle d'attente, mooy fi ñuy toogandi di xaar ku génn sa morom dugg. Nee na foofa moom góor ña ak jigéen ñépp a fa nekk. Muy laaj loolu ndax lislaam dana ko nangu. Waaw, bu fekkee ne li gënaloon lislaam day moom mooy jaxasoo góor ak jigéen, lislaam da ko dul bëgg. Waaye nag loolu mooy bu fekkee pexe am na, bu fekkee pexe am na, bu fekkee pexe am na moom wataye sax duñ nangu góor ak jigéen di ca jaxasoo. Boo demoon ci réew mi la Arabie Saoudi, dafa am taxi yoo xam ne ay jigéen lañ, am oto yoo xam ne transport en commun yoo xam ne jigéen rek a cay dugg. Waaw, nga xam ne moom dañ leen ber, ñooñu xëy na mën nañ ko. Boo demee ci hôpital yi ak école yi ñu jànge sax. Waaye bu dee suñu réew yi lu mel nii yombut, su boobaa nag loola ngànt lay doon, munoo dem ci hôpital nag ñu naan dañuy ber góor ñi ak jigéen ñi fii. Naka noonu la gënoon lislaam it mooy jigéen jigéen di ko seet, góor aw góor di leen seet. Waaye ba tey da ngay gis ne loolu day nekk jafe-jafe, su boobaa nag loola kon ngànt la. Kon docteur bu góor mën naa xool jigéen, mën a xool góor. Docteur bu góor it, docteur bu jigéen it mën naa xool jigéen, mën a xool góor. Ndax lan daruura la, incha allah, mooy la ko tax a jóg mooy faj. Su boobaa nag loola dana dagan, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ab formation boo xam ne dañ koy def, waaye nag ku ca bokk dañ lay wat sa bopp, wat sa sikkim, waaye tamit nag doo mën a julli, maanaam daal ngay def waxtu wu jot nga julli ko doo ko mën. Waaye kooku moom ab jullit da caa war a génn. Ab jullit moom lépp luñ ko wax ne ko dañuy def nangam, waaye nag loola moom andut ak sa diine, maanaam boo ca bokkee mënta àndoonteeg sàmmonteeg sa diine, kooka day tànn diineem wàcc loola. Waaw, li ñaan looy am amal Yàlla, looy ñàkk bul ñàkk Yàlla. Waaye lépp loo mën a am formation ak lu mu mën a doon, boo xam ne moom dañ lay, moo xam barabu liggéeykaay boo xam ne dañ lay wax ne fii moom boo fi liggéey doo mën a woor wala doo mën a julli wala doo mën a nàngam, kooku moom mooy bàyyil sa diine rek, mooy bàyyil sa diine. Su fekkee nangu ngaa bàyyi jaamu Yàlla yooyee ngir alali adduna jooje, kon loolu dafa mel dañ laa tànnulu diggante Yàlla ak adduna, nga tànn adduna, donte waxoo ko nag, donte waxoo ko nii. Kon moom lu mel noona moo xam lu mën a doon, dañuy tànn ay nit di leen ci dugal, waaye yow boo ca bokkee dana la wóor ne doo mën a sàmm sa diine, kooku ma julli bi da ko war a muñ. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dañ koo jox koo xam ne dañ koo jox carte invitation soutien, maanaam daal ci wàllu làmb, dafa am kuy tëgg làmb, jox ko aw kayit, dëne ko, loolu wolof dëne la koy tuddee, mooy invitation, dëne ko sàkku ndimbalam it, sàkku ndimbalam. Mu ne ndax sañ na caa dugal, sañ na caa def alalam ak sañ naa wuyu ci? Déedéet, sañu ci benn, ñaar yépp sañu ci benn.
Sëñ te wuy ji, ndax barab la bopp day làmb yi ñu xam, njabar ga dana fa bari lool, waaye jaxasoo góor a jigéen ñi dana fa bari, waaye caaxaan ja dana fa bari, waaye faatu waxtu julli ya dana ca bari, waaye lorante ñaari jullit yu taxaw kenn ku nekk bëgg a lor sa morom. Te nag al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani, jullit dëgg-dëgg mooy jullit boo xam ne moroomu jullitam dana mucc ci aw ayam. Waaye jullit, ñaari jullit yu ñu boole ngir alali àdduna, ñu dafa fas yéenee dóorante di lorante, amaana mën ngaa dóor kenn mën a këlëb jaare fa ñàkk fa ab cër wala jaare fa faatu ngir alali àdduna. Lu mel noonu loolu du dagan ci lislaam. Bu fekkee du dagan nag, kon nag di ci joxe sa alal day daal di leer nañ. Kon nag booy joxe sa alal daal dugal ko foo xam ne yow da nga bëgg bu ëllëgee buñ la boo faatoo fa nga dugaloon sa alal ñooña man koo teewe. Xam nga buñ la wax ne yow boo faatoo ndax bëgg nga wax dëgg ñu di la tëggal làmb di la defal nanga, bu dee ko yeewu nga da ngay wax déedéet. Waaye ku la waxoon boo faatoo ndax bëgg nga ñu jàngal alxuraan nga ne waaw, kon defal ca daara ja. Boo faatoo bëgg nga ku la jullee wala ku la ñaanal nga ne waaw, kon defal ca jàkka ja. Kon barab yu mel noonu du barabu defukaayu xaalis ci kuy wut ngërëmal Yàlla. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne jigéen la joo xam ne xelam day nekk ci lislaam lool, boo gisee ñuy julli dëgg xelam da ciy nekk, la ko tee dugg ci lislaam daal day ragal yaari waajuram ñu lor ko, xëy na bu duggoon ci diine. Waaw, dugg ci diine day moom deesu ci ragal dara. Dugg ci diine, ndax dugg ci diine mooy mucc ëllëg bis penc. Loolu nag jar na lu ne, kooko deesu ko dendaleeg dara. Soxna soos ñi ngi koy wax ne ko diine ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ko Yàlla yónni woon lu ne daj na ko ci. Bu fekkoon ne daa ragal comme lii nga wax nii, amoon na ay baay am ay waajur yoo xam ne dañ ko doon tëkku, ñii di ko waaj a rey, ñii di ko topp, léeg-léeg ñu jël aw xeer teg ko ko di ko saaga, lu ne wax nañ ko ko, te moo ne de loola teewutoon mu continuer ak diine ci. Ña nga xam ne ñoo ko ci wuy ji woon muy almuhaajiruun, ñooña nekkoon ñu néew doole, bari na ñoo xam ne ci lañ leen raye, rey seen wa bari. Am na soxna soo xam ne dafa tollu diggante ñu jam ko xeej, ñu jam ko xeej, te kat nanguut a génn diine ci ngir lan, dafa dugg ci diine ji kese. Kon ñooñu lañ daj moom yow doo ko daj, te ñoom loolu daj nañ ci lu mel noonu ci diine. Ñaareel baat li ngay ragal sa waajur looy sikk sàkk rek la, maanaam looy yaakaar te amagut, ñu tawaqu. Kon diine islaamu deesu ci maslaa, deesu ci wax damaa ragal diw ak su ma ci duggee nangam, déedéet. Ndax la ca nekk mooy lan? Mooy képp ku ci duggut, képp ko faatoo ci yeneen diine, wallaay da nga daj mbugal moo xam ne ak mettit woo xam ne da nga xam ne lii dara, ay damaa ragal sama waajur, damaa ragal gaa yeeg, damaa ragal ñu def ma nangam, da nga xam ne loolu jëru ko woon. Ndax looy ragal fii rek da nga dajeek lu ko raw bis penc, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon diine islaam, Yàlla nee na képp ko faatu andi woo diine islaam, kooku loo mën a andi lum rafet, lum nuru lu rafet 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 rafet, du ma ko nangu, du baax. Tey da ngay bokk ci ñiy perte, te mbugal la ñam am mbugal moom du mën a ñàkk. Yàlla nañ ci wa maa lahum min naasirin, te rek kenn du la mën a dimbali, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ngëm du lu ñuy négocier, du lu ñuy naan damay xaar di wëg damaa ragal, déedéet. Ngëm moom da nga koy def doyloo Yàlla, wéeru ci suñ borom subhaanahu wa taala. Loo ca mën a jëlee ci ay tolof tolof nga xam ne ngëm gii jar na ko, Yàlla jar na ko. Ndekam rek mbiri àdduna rek, da ngay gis koo xam ne mbiri àdduna dong da cee dogoog ay waajuram, àdduna kese, bëgg góor dong ñu ne ko duñ la ko may, moo dogoog ay waajuram ci mbëggeel kese. Waaye yow ana kon ngëm Yàlla nga xam ne moo lay musal bis penc, mooy tax sab xol set, mooy tax ngay dund ak leer, moo tax nga jubóog sa borom subhaanahu wa taala. Kon nag su boobaa wool say waajur, wool say mbokk, wool nangam nangam, ne leen man kat damaa bëggoon a tànn diine islam muy sama diine nangam nangam. Su boobaa nag buñ ko nangoog buñ ko nanguwul lépp, ñoom seen yoo nekkul sa ngëm, nga def ko loo ca mën a góobee gar ko. Ngëm moom noonu lay def, waaye ngëm nag du lu ñuy négocier. Su ma gëmee diw nangam nangam, su ma takkee jabar tuub ak wala buñ ma takkee mu lo, déedéet, ngëm kenn du ci sartu loola. Su ma gëmee dag may defal nangam, déedéet. Da ngay gëm sa diggante ak sa borom, xam ne lii mooy dëgg, nga nangu cee nekk, loo ci mën a jànkonteel nga jànkonte ko ca. Rawatina jamono jii nag nga xam ne nit ki saa yu gëmee, bu fekkee dañ ko indil jafe-jafe, bu demee ci ay mbokk jullit wala lu mel ne kilifa diine yi, bu njëgee ne kii dañ koo toroxal wala dañ ko nangu këram wala dañ ko dàq këram, bu soobee Yàlla lu mu ñàkkoon dana ko mën a am. Waaye moom buy tuub na tuub ngir Yàlla, lu mu ca góobee gar ko, luñ ko teg ci mettit mu nangu koo tegoo ngir ak ngëm Yàlla. Nit ki nag boo gëmee dara doo def lu ne la xuux rek nga ngelaw, déedéet. Ngëm moom da nga koy gëm mu dëgër rek. Nee naa la ñi nga xam ne adduna kese lañ gëm, jaral ni leen seen bakkan, jaral leen dee. Gis ko wax alali àdduna donc jaral na ko dee, jaral na ko tumura, lu ne jaral na ko, du lekk du naan. Kon ana ngëm Yàlla? Kon kooka na dugg ci diine ji te bàyyi sikk sàkka bi, ndax kat lépp looy def boo ca nekkee di sikk sàkka lu ne nga def ko ca, faatu mën naa ñëw nga far faatu ci kéefar. Yàlla na ci Yàlla musal te dara jële ko ci àdduna. Wallahu aalam.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax takk téere dagan na ci lislaam. Waroom xam-xam yi am na fu ñu dëppoo, am na fu ñu wuute. Bu fekkee téere boobee day téere boo xam ne lu mel ne ay béjjën laa ki xoora ki karaw ak yu mel noonu, ñoom ñëpp d'accord nañu ci ne loolu xaraam na te day dugg ci cadre bokkaale Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku takk yu mel noona jàpp ne dalay jariñ wala dalay lor, Yàlla far la bàyyeek loola, Yàlla ci Yàlla musal. Am na fu wax ne bokkaale na Yàlla. Loolu nag ceddo yu njëkk ya lu jiitu yonent bi dañ ko daan def. Ñu la ñu werante nag mooy bu fekkee téere bi léegi alxuraan rek moo ci nekk, alxuraan ju raxul dara, wala boog ay ñaan ki ñaan suñu borom kaaraange ak nangam nangam ak yu ko nuru, foofu nag am na wuute. Wax ji ñu gën a sukkandiku te man mu gën maa doy mooy su boobaa loola dagan na, waaye nag na nga ci wattandikoo ëppal, na nga ko jàppe ñaan rek. Ni nga xamee ne ki yëkkati loxoom jàng aaya alxuraan ñaanu muslu, yow xëy na dafa mel ne sag ñaan mooy da nga koo takk mu nekk ci téere. Moo tax nag la gën mooy mu nekk koo xam ne dafa mënta jàng. Loolu mooy cosaanu takk téere, ndax cosaanul ñaan ngir muslu wala nangam moom lay cosaan mooy da nga koy ñaan, da ngay ñaan Yàlla yëkkati say loxo, loolu mooy sunna bàyyi ko ci yonent bi. Kon képp ku mën a jàng alxuraan, mën a jàng ay aaya, mën a jàng nangam, la gën mooy saa yoo jullee nga jàng askaaru sabaax wal masaa, ayatul kursi, qul huwa, falaqi, naasi, asbaxnaa wa asbaxal mulku lillahi, nangam nga jàng ko dem sa yoon, nga ne du jar nga di ko takk. Xëy na gone yi ndaw yi nga xam ne nag mënuñoo jàng, looloo tax ñu ñoom comme ñoom mënuñoo jàng, wala bu dee jamono ji so jigéen ñi nga xam ne dañuy sàggane seen diine ba duñ mën a jàng, duñ fer ijji, kon mënuñoo def ñaan gi, ñu takkal leen ko, di leen ko takkal. Loolu moo nekkoon cosaan li. Waaye képp ku mën a jàng daal la gën rek mooy del jàng, def ne yonent bi daa def, di jàng kese, saxaaba yi daan jàng di léemu, bu ñu demee boo ko jàngee suba jàng ko ngoon, nga xam ne léegi du jar ngay takk dara. Waxalaa kullin takk téere moom nee ñu bu dee alxuraan la te ëppaloo ca, ëppal gi nag mooy dem ba ëppal ko wala nga cay rax lu ca bokkut, lu ne nga dugal ko ca biir, su boobaa rek loola day xaw a doy waar. Moo tax ñi ko araamal sax dañ ne buñ ko ubbee na dagan na sax nit ñi dañ ci dul yem, dañ cee tëgg. Te wax nañ dëgg, gis nga léegi bi bind alxuraan bi ñu ko kiyee ba léegi gis nga lu ne yokk nañ ko ci, ndax bind alxuraan xooj ko sangoo ko wala xooj ko naan ko wala takk ko, yooyu yëpp dagan na insha allah. Donte nag am na ñoo xam ne dañ ne déedéet moom daal dëgganut, ndekam yonente bi musu koo def, saxaaba yi musuñu koo def rek dëgganut. Wa ala kullin takk téere moom bu dee alxuraan la dara nekku ca, waaye na nga yem ca jëmmi alxuraan kese wala muy ñaanu kese. Tey nga gëm ne lii ak ñaan la boo xam ne sa boroom nga koy ñaan rek, bañ koo jàppee leneen. Waaye ndomba goo xam ne boo ko tëkkut doo ñemee génn, mel ne andutoog Yàlla nag, loola day ëpp. Wallahu aalam. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne jigéen a ngi nii ju nekk ci néegub sëy ba jot faa am njaboot, xëy rek daal ne moom day génn ci sëy bi. Lam wax ne moo tax nag mu ne boroom këram daal dafa seetlu ne bëggatu ko, ndax du ko faj, du ko toppatoo, tey nag bëggu fee toogaat di am ak njaboot. Waaw, kooku moom dañ koy lijjanti, kooku moom dañ koy lijjanti. Kon ndax loolu day laaj ab àtte, loolu moom doone waaw wala déet wala nangam déedéet, ndax loolu moom ndax dafa tuumaal boroom kër gi, boroom kër gi war nañ koo déglu. Lu mel noonu commission la ñuy wut, maanaam mboolum jullit, waaw, aw nit, xakaman min ahlihi ak xakaman min ahliha, ni ko alxuraan waxe. Wala dañuy wut góor gi ci boppam ak ñenn ci ay mbokk ma ay responsable ñu toog, ndaw si ak ay kilifaam ñu toog, ndaw si wax nit ñi dégg, bu ñu noppee ñu déglu góor ga mu wax, bu ñu noppee ñu xool, bu ñu noppee nag ci la ñuy mën a jël décision, xam ne lii ndax jar na lii wala jarul lii, waxtaan. Bu fekkee ne problème buñ mën a régler la, ñu régler ko. Bu dee problème buñ mënta régler wala góor gi ne déedéet loola du dëgg, nekkul lu wala nanga, loolu daal lu ñuy àtte lay doon. Waaye nag mënuñ soo wax jigéen ji am nga dëgg wala amoo dëgg. Daal jigéen bu indee tuuma ne dafa bëgg a génn sëy, faaw nag dañ leen di àtte. Loolu nag mbooloom jullit bu njëkk àttekatu jullit ñi moo ko daa def. Àttekatu jullit ñi léegi ay mbooloom jullit tànn boroom xam-xam mu wooñee ñu toog ci saal waxtaan, mu déglu déglu déglu, su boobaa dana xam nu mu cay àttee. Wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi tey mbokk mi laaj ne ku leb alal ci anam boo xam ne lislaam da koy tere, mooy leb intérêt, lebu intérêt, nga ne Yàlla yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na riba moom ka koy lekk ak ka koy jëflanteeg moom. Nga ne kon ki leb, ñu bari dañuy def ne banque bi moom mooy lekk riba, man sama yoon nekku ci. Ah kay, yow yaa jëflanteeg moom ba banque bi man cee lekk riba. Yonante bi nee na yéen ñaan ñëpp Yàlla ne leen Yàlla génn ci yërmandeem, Yàlla ci Yàlla musal, ndax laana allahu la jëfandikoo te loolu lay firi. Waaw, kii lekk riba ak ka ko dimbale ba man koo lekk mooy yow mi doon leb. Waaye moom li muy laaj nee na masalan mu leb 2 millions ci misaal, dem commerce ci ba 2 millions yi meññi, muy laaj ndax dana ca génne asaka. Waa lam meññi Waaw, lam meññ xëy na 2 millions yi moom loolu lépp la da nga koy delloo, kooku moom alale jàmbur la, alale jàmbur dee su ci génne asaka. Waaye nag lam meññ moom heure bu matee at insha allahu rabbi da nga koy asakaal, bu matee at mat nisaab, mat tolluwaay ba, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu, nee na ku yoro yaari soxna di ay ayloo, bu kenn ka amee ngant ni mu am dereti baax, ndax sañ naa dem ca ka ca des? Ah, lu tax ngay sañ a dem ci ka ca des te muy ayu jàmbur? Laaj bu mel nii saa yoo ko déggee li muy tekki rek mooy kon da ngay jàpp ne kon kii laaj moom daa jàpp ne ay ayloo ci jigéen ji li muy tekki mooy dem di sëy ak moom, mooy joteeg moom ci sawukaay. Déedéet, tekkiwut loolu. Loolu góor ñu bari daal loolu lañ jàpp. Xam naa moo tax war nañoo góorgóorlu ak suñu diina ji. Ay ayloo mooy jigéen ji moo ayee nga war faa fanaan rek, moo xam da ngay waxtaan ak moom, moo xam looy def ak moom, nekkul ne heure boo ayee fenn da ngay séq ak moom dara, déedéet, da ngay séq ak moom dara, déedéet. Ndax boo nee ndaw sa kat dafa gis deret du ma noo séq ak moom, kon ndax mën naa fa bañ ay, li muy tekk mooy kon yow daal ndaw si lenn dong nga koy doy mooy séq ak moom. Xanaa du ngeen waxtaan, xanaa du ngeen wéttalante, xanaa du ngeen kaf, xanaa du ngeen ree, déedéet. Kon ay ayloo li muy tekki mooy ndaw sa moom ca moom nga war a aye, ca moom nga war a fanaan. Moo xam daa feebar, moo xam daa gis ngànt, moo xam day doog am lu mën a xew daal, moom. Saa yoo ko bàyyee ngir ne dafa feebar wala ngir ne dafa gis deret damay dem ca keneen, suba la yonante ba tudd woon jeng ne ñi nga xam ne bu ñuy dekk yow xam dañuy paralysé, day daal di ñëw, boo ko wattandiku rek mu daal di dal sa kaw. Waaw, su boobaa kon léegi góor gi moom yenu na bàkkaar bu diis ak àqu ju rëy yoo xam ne da koy amel soxnaam. Kon kii moo aye moom jeex na, moo moome. Bu la neexee bu fekkee nag ndaw sa moo la ko may, ok, ne la man de damaa gis baax, bu la neexee man ngaa dem ca kee, wala man kat fan yii damaa tawat, bu la neexee dem fee, wala man kat damaa am doom, ma léegi man ngay dem ca rek néeg diw wala nangam nangam ba ma noppi. Ok, su boobaa waaye rek bu dul loolu lu mën a xew danga fa aye, ndax aye gi tekkiwul nga dem fa rek ngir séq ak moom. Jigéen du loo xam ne jëfandikukaay képp lay jëriñ, déedéet, war ngeen a waxtaan ci kër gi problème bi ak nangam ak yoo xam ne mën leen ko waxtaan ci mbooloo mi, guddi gi mën ngeen a am occasion waxtaan ci. Kon nag du ngir lool rek nag. Kon tax moo tax bu gisee deret mbax lu mën a xew te du tee da nga faa war a aye, boo fa ayewul rek nag def nga jaaxum lu rëy, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne ndax soxna su mage ak soxna su ndawe, soxna xale la xëy na yaa ngi koy doog a takk, fekk yoroon nga soxna soo xam ne moom nekk na mag, ndax ñooy yem ci maanu seen diggante? Waaw, ñooy yem képp. Boo takkoon, boo yoroon soxna su am 100 at doo ko takk soxna su am 15 at tey jii, ñoo yem képp. Waaw, da nga war a maanu ci ñoom mboolem loolu la lislaam santoon. Mi ngi boo moom boo yoroon ñaari xale képp ñoo yem rek. Amaa li ni ko sëñ bi laaje nag ne ndax ñoo yem ci loo war a defal kii defal ko kii, déedéet, lislaam néewul loo defal kii defal ko kii. Lislaam dara na nga maanu seen diggante rek. Maanu seen diggante mooy bul jeng jëm ci kenn, di defal kenn ki bàyyi ka ca des wala nangam. Waaye tekkiwul nag loo jëndal kii tey da nga koy jëndal ka ca des, déedéet. Ku nekk da nga koy fajal ay aajoom rek. Kii mën naa am soxla tey, kee fekk amu ko. Waaw, kii mën naa am aajo tey, kii moom dana la ah man kat sama mag ju jigéen nangam nangam dañ koy may, ma bëgg caa dem. Ah, te du ñàkk nga yëkkati ab junni wala 2000 wala 30 000 wala 50 000 jox ko. Kooku moom moo am xew. Kon kooku mën ngaa yëkkati jox ko te doo jox kee, ndax lan? Kaa bi ci kii la dal ci kawam. Bu doon nag lu mel ne xew-xew boo xam ne ñoom ñaar ñëpp la, waaw kay, subaa nga yëkkati jox ñoom ñaar ñëpp. Boo liggéey kee mën naa jekki-jekki ñëw ne la doo ma may 10 000 ma jënd nangam, te kee ñaanu la, nga yëkkati 10 000 jox kii. Maanaam daal ku nekk rek da nga koy traité lépp lu mu soxla, loo ca mën na nga def ko ca ngir Yàlla. Bañ bu kii soxlaa nga sawar ci lool, kee soxla nga di ko nii ne naa ko xaaral bañ koo jox, déedéet. Waaye nekkuñ rek ne loo defal kii rek da ngay defal kee, na ko nit ñi di dégg, déedéet. Loolu nag moo tax lislaam dina ju yéeme la. Olof moom li mu wax lislaam waxu ko. Olof daraan boo yore ñaari soxna da nga leen yemale, déedéet, lislaam moom waxul loolu. Lislaam da ngay maanu seen diggante. Maanu mooy ku nekk jox ko lam yelloo, ku nekk jox ko lam yelloo, wallahu aalam. Mbokk mi laaj nee na al imaamu malikin rahimahullahu taala, nga xam ne ci moom la ñuy sukkandikoo ci mazhabam lu ëpp ci Sénégal wala tariqa yi, luñ mën a wax ci moom. Al imaamu Malik day dëgg wax ci moom day laaj mu xaw a gudd, waaye bu dee dañoo bëgg rek sàcc ci ay waat, maanaam tënk ci ay waat yu gàtt. Al imaam Malik ku ñàkkoon caaxaan la, ku ñàkkoon caaxaan la. Ndongaam yi ne ñoom mosuñu koo seetlu mukk muy ree. Benn bis la ko benn ndongaam laaj benn laaj, laaj bi xaw a xoromu, ndax daam ñu ngi ko doon laaj ne ko dañuy fecc def nangam nangam. Imam Malik ne ko déet, ndax ñooñ da kon dañu maanaam fecc mi ñuy fecc ndax dañoo nekk ay dof nga ne wéruñu, Wala mu ne ko ah kay duñ ay dof moo ne loolu rek Imaam Malik jàpp ay rey, maanaam nit nu mën a jekk. Mu ne ko xam naa boo ñëwoon suñ jamono ji da nga waaru, maanaam daa jàpp ne jekki-jekki di fecc, daa jàpp loolu ku nit du ko def. Ah, mu ne waa xanaa kon dañoo dof ñi ngay wax nii. Da ko laaj naa ko ñooña loo xam ci ñoom. Mu ne ko déet, loolu nit ko ànd ak xelam, xanaa ñoom dañoo dof. Mu ne ko déedéet. Imam Malik daal di ree. Ndeysaan ku ñàkkoon caaxaan la. Bokkoon na ci ay mbiram yoo xam ne manees na ko wax, mooy xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo junjoon, boroom xam-xam yu bari ne imam Malik la ci jublu. Waaw, imam Malik ne nit ñi day fu ne danañ fay wutee xam-xam di tuñ tuñu boroom xam-xam bu ne da ngeen ko dégg, waaye boroom xam-xam ba ca Madina day moom bu ñëwee kooku day fu ne nit dana fa takk ay bagaasam dem ci moom di jàngi. Te loolu ni ko yonent bi waxoon ci imam Malik lañ ko gis, donte am na yeneen boroom xam-xam, waaye nag nit ñi di jóge ay réew ni ñëw di jàng si ci moom, ñu ne ci moom lañ ko gis. Muy koo xam ne bu dee buñ la nettalee nam doon jànge jégg na dayoo. Daanañ ko nettali, daana toog ci ab sëriñam mu nettali lu ko xadis, jëlee na diw, jëlee na ci diw, jële yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di nee na nangam, bu noppee diw jëlee na ci diw, diw jële ci diw, diw jële ci saxaaba nang saxaaba ne yonente bi nee nangam, ba mat lu ëpp fanweeri xadis ak nangam. Imam Malik waa ji bu sëriñ bi noppee da cee toppaat rek, fa mu jaaroon mu jaar fa, fa mu jaaroon mu jaar fa, nga ne mooy xel mi tabarkàlla. Ñi mu jànge ci ay sëriñ kenn xamut nu ñu toll. Nee na toog di tontu ay laaj ak ñu koy laaj, maanaam jàppe ko kilifa ak diine di ko laaj muy tontu, loolu ñemewu koo def lu dul 70 ci ay sëriñ su mag ñoo xam ne ñoo ko seet ne ko yow léegi lii nga yelloo, waaw war ngaa toog kat di dimbali nit ñi te bàyyi wàcce sa bopp. Imam Malik nga ne lii di xam-xamu xadis, gis nga mu ndawoon bi nga xam ne moom la ci njëkk a taalif, mooy téere bi ñu njëkk a taalif ci anam gi mu ko taalife. Dëgg la am na ay génération yoo xam ne ñoo taalifa noonu ni ko al imaamu Suyuti doon leer, nga xam ne doo xam ko ci jiitu, waaye ci forme bi mu ko defee ak barke bi mu am moom dong moo ko am, ndax am na ñu taalifoon ci ay jamonoom waaye seen taalife kenn xamatu ko, nga xam ne Yàlla defal na ko barke boo xam ne tabarkàlla. Al imam Malik Madinatul Munawwara bi fi yonent bi jógee moo nekkoon capitalu xam-xam. Waaw, xam nga moo nekk mahbitul wahyi, wahyi bi fa la daa wàcc, fa la yonent bi mujj, saxaaba yu mujj fa lañ nekkoon, saxaaba yi ëpp ci saxaaba yonent bi ginnaaw yonent bi ci Madina lañ doon dund, ci Madina lañ doon dund. Moo tax moo nekkoon capitalu xam-xam. Imam Malik nag moo nekkoon seen ilimaan moom, maanaam jëmmi Madina ci boppam moo nekkoon barab bi nga xamee ne moom ku fi ñëwagul wut xam-xam daanaka dañuy jàpp ne sa xam-xam dafa des, ñëpp ci moom lañ daa ñëw, donte am na yeneen borom xam-xam. Léegi Madina moom yi nga xam ne nii la meloon ci xam-xam, al imam Malik nag moo nekkoon seen ilimaan moom, moo daa ubbee, moo nekk ki ñu daan déglu, imaamu daaril hijra. Nga ne ci barabu yonante bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko daa lalal, fa la daa toog di wéeru ci barabu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, buy wax daraan day geesu daan ne borom barab bii nee na, xam nga loolu lu ko gën a leer amut. Waaw, borom Rawdu bii fekk mi ngi toog ci barab bi sës ci rik, nee na nangam, nee na nangam, nee na nangam. Moo tax ñu ko wax imaamu daaril hijra, mooy imaamu Madina Munawwara. Moo tax mazhabu Malik ca jamono yooyu sax daawuñ ko wax loola, mazhabu ahlil Madina rek lañ daa wax, daawuñu wax mas ginnaaw bi nag la siiw ñu naan mazhabu imam Malik. Ni mu fonke woon yonante bi sallallahu alayhi wasallam tax na bu masaan di waaj a jàngale xadis day yëy lu mel ne gowe ba gémmiñ gi xeeñ xunnu xeetu gowe, mu dooka mu ne ndax baat yi muy wax ndegam yonante bi ci yonante bi la jóge, daa bëgg rek gémmiñ gi xeeñ lu neex loolu tabarkàlla. Nee ñu mas na di jàngale ba mu yàgg jiit fett ko, waaye nanguut a jóg ngir waxi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ji muy nettali tax nanguut a jóg. Ba ginnaaw bi dañoo xool kanam gi gis mu mel ne amu soppiku, ñaq tooy xëpp, donkaay bi ñoo mujj xam ne kii am na lu ko dal, ñu xeetale ko ca loola. Te nee na ay teggi na mayu ko muy wéccaqu di jóg fekk mi ngi doon jàngale xadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Imam Malik daal tabarkal doy na sëkk rek mooy magi réew mi niñ ko wormaale ak cër bi leen Yàlla may. Sëriñ Tuubaa la wax aleykum bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara, loolu luñ war a xool la. Digal naa leen mazhabu Malik ndax mazhab la boo xam ne dafa leer ba noppi laab, loolu lu mat a seet la, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu, ñu leeral ko xabla salaam ba salaam, loolu wax dëgg yàgg nañ koo leeral, yàgg nañ koo leeral. Xam naa am na vocal bu ci mbokk yi faral di yore, defe naa damay jël vocal bi rek dugalaat ko boole kooku vocal bi, su ko defee ka yittewoo loola mën koo déglu. Wallahu taala a'lamu sawaab.